اكفني الأكدار يا الله.
سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله اكفني الأكدار يا الله. سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله اكفني الأكدار يا الله. سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسع وملك وأنق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما سرت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. ملك يميني وقلبي السؤل يا ملكي بلا حساب.
Ñëw ci kër Serigne Khadim Mbakkem sëñ Mbakke Madinam sëñ Moussa Karimum Khadimu Rasul, ñëw fi andi ay ziar yu bawoo ci ay kilifa, ànd ak njaboot gu bare bare, njabootoo Alaaji Sëñ Ousmane Sène Ndiané, waaye ci bawol ca Xombol. Ñu ñëw fekk fi sëriñ bi te xam ne ñoo nekk ak moom foofee, muy jënn jëmm joo xam ne sagu yoon wi la, waaye sagu kër Sëñ Mbàkke Madina la, waaye sagu Sëñ Moustapha al Karim la, sagu Xaadimu Rasuul la. Yàlla dogal muy taxaw taxawaay bu mat sëkk ci yoon wi, waaye di ko taxawal ay magam Sëñ Seex Xalifa Sëñ Mbàkke Madina ak Sëñ Ibrahima Mbàkke Ñaamaar ak lépp lu njaboot Sëñ Mbàkke Madina gi. Fépp foo xam ne boo geestoo gisoo leen, boo fa geestoo di nga fa gis Sëñ Xaadim wala ku mel ni Sëñ Xaadim, muy jëmm ju mat ju matale. Suñu Borom defal ñu taw feex, ñu ñëw fii di ko jottali ab ziar, waaye ci barke bésu waajuram wu tedd wi ñuy taas ci barkeem, di taal jullit yëpp. Kon ñu ngi ci am mbégte bu baax a baax. Dem nañ ba àgg ci moom, daal di ko joxal ziar yi, waaye daal di ko denkaat suñu bopp, waaye gën a yeesal suñu taalibe, gën a yeesal suñu bokk ak bokkoo ak moom, ndax jëmm la joo xam ne mu ngi sagal yoon wi, waaye mu ngi sagal waajuram yi, mu ngi sagal maamam yi tedd Xaadimal Moustapha. Kon loolee bu amee ñëw ci pakk bu tedd bii yu ngeen ñëw di ñu introsé jëm ci moom, kon lépp luñ ci wax li des mooy gën a bëri, waaye juñ doy na boroom xalaat. Waaye liñ koy ñaanal daal mu yàgg ci ginnaaw ay kilifaam te ànd ak wér, ànd ak tawfiix, ànd ko ak ay kilifaam, waaye ànd ko ak taalibe yi, ànd ko ak jullit yëpp. Jaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér, di ko ñaan xalifa général di Baye Fall, di ko ñaanal jullit yëpp. Am nañ mbégte bu baax a baax. Imaam Modou Sène Ndiané moo doon yëkkati kaddu yi jëme ci sang bu tëdd bii di Sëriñ Xaadim bam Sëriñ Mbàkke Madina. Am nañ tawfiix, am cant, am ñaan bu baax a baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
غفرت لي كل ذنب قد أتيت به لسلب سكري يا غفار يا الله. قهرت لي ربي أعدائي بلا سبب مني حمدتك يا قهار يا الله. وهبت لي منك سؤلا فاق مسألتي فلك سكري يا وهاب يا الله. لي قلت أسمان لك يا من له عمري وقلت للرزق يا رزاق يا الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحا لأوليائك يا فتاح يا الله.
Santaat Yàlla bu baax a baax bi ñu may ñu fekkewaat bés bi, di si sant Cheikh Mountakha Mbacké te di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Di ziar ak sant sëñ Cheikh Mbacké Madina mi nga xam ne mooy xalifa Daaru Xuddoos, di xalifa sëñ Mbacké Madina. Di ziar tey ñaanal suñu sang bi Cheikh Moustapha Mbacké Madina, suñu Borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, ba lépp lu mu yéene ci yoonu sëñ Touba bi mu defal mu defee ko ni mu ko bëggee. Ñuy wax ci turu nag daayira bi nga xam ne moo lëkkale daayira Cheikh Moustapha yëpp, muy fédération Nour Daarayni bi lëkkalee daayira Nour Daarayni bu Touba ak bu Touba Madina ak bu Girgel ak bu Saint-Louis ak bu Dakar ak daayira diaspora bi. Yàlla nattuñu nag ñun ñu nekk seen kanam ci liggéey bi. Ñuy sant mboolem koo xam ne bokk nga ci liggéey bi te teew fi, di ñaanal képp koo xam ne def nga ci sa dërëm rek, Yàlla na ko Yàlla ful ba ni nga ko bëggee bu déwénee nga mën koo defee noonu. Ñuy sant Yàlla bu baax a baax bi mu ñu mayee ñu fekk ko nag, ndax wàccaay bi yàggoon na lool, waaye bi mu yegsee sëñ bi yembal na lépp. Kon ñi ngi sant ko képp koo xam ne teew nga fi rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la ñaanal. Mbokk yeeg xarit yeeg soppe yeeg taalibe yeeg ñëpp ñu ngi leen sant, ba ci waa Istixaama ak presse bi ñëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm.
Di ñaan Yàlla ñu fekke ko at yu bëree bëree bëri bëri, te at bu ñëw gën a gën a gën a dàq ren. Daanaka bu ñu xëyee dañuy jàng alxuraan, nit ñi ziar sëñ bi, ñu togg bernde yaatoo yaatu yoo xam ne moom lañ fas yéenee berndeel gan ñi. Gan ñi moom, ku fi ñëw, li nga xam ne sëñ bi moom lañ jox ndigal mooy képp ku fi ñëw balaa génn na xolam sedd guy. Ci loolu la ñuy fas yéene nag. Bëgg nañ daal ku fi ñëw balaa ngaa génn sa xol sedd guy. Lépp li nga xam ne war maanaam war la nañ koo gan rek ñu def ko, incha Allah rabbi. Noonu noonu daal la ñuy taxawee bés bi, di sant ñi nga xam ne ñooy organisateurs yeeg ak ñi nga xam ne ñoo yor bureau secteur yëpp, section yëpp. Kenn ku ne ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Tey ñaanal tam suñu benn jëwriñ boo xam ne jàmbaar la woon ci liggéey bu baax a baax a baax, muy sëñ Modou Gueye. Yaram bi xaw a sutante, waaye ñu ngi koy fasaale ci bés bu baax a baax a baax, ndax liggéey bi yii ñuy def yëpp moom lañ koy defal. Kon ñu ngi ñaan ci daraje bés bi, Yàlla na suñu borom fëgg boppam ba mu delluwaat ci yitte yi nam ko daan defee ci barke borom Tuubaa.
خبرته وقلت لي منك علم الغيب يا الله. أنت الحليم الذي صحصحت جملة من لم تردهم لي لغير الدهر يا الله.
Tàmbali nuyoo gi Cheikh Mouhamadul Amin moom sëñ Mbàkke man na mi nga xam moo nekk ci jataay bi, di nuyu mbokk yi nga xam ne teew nañ jataay bi yëpp te màggal gi tax leen jóg. Ñuy seede nag ñi ngi ñëwaat ci bésu ñaan gi nga xamee ne moom lañ jagle sëñ Mbàkke man na, muy bés bi nga xam ne fi la bàyyeekoon ñibbi àjjana te matal liggéeyam, muy 25 fan ci weeru kori. Ni nga xamee nag moom lañ ko baaxoo ci ndigalu ki nga xam moo fi nekk sëñ Mbàkke man na, muy sëñ Cheikh Mbàkke man na, ñoo ngi sëñ Cheikh Bombali, nga xam ne ak ñaan la woote, waaye du bés boo xamee ne bésu leneen la. Moo waral tamit li dëppook ñaan rek te dëppook sunna rek noonu lañ ko dundee fii ci kër sëñ Mbàkke man na. Kon doon bés boo xamee ni dañ ciy fàttali ko jàmbaaru islam jooju di jàmbaari yoon wi nga xamee ni amul menn murit boo xamee rek umpale nga jëmmi sëñ Mbàkke man na ci ni nga xamee ne noonu la suñ borom namoon mu mel ko. Mu doon jëmm joo xamee ni jaar na fu mu war a jaar yëpp, ndax ci loxo Cheikhul Khadim ci la gindee ko, mu dimbali leen mook magam ju tedd ja sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, jàngale leen boppam, yebal leen ci ay bërëb ñu jàng ba matal lépp loo xam ne war nañ ko def ci wàllu diine ak ci wàllu xam-xam. Dellu siwaat it ci ndigalu sëriñ bu mag bi muy Cheikhul Khadim, mu sas leen ay kaamil yi ñu ko war a jàngal ñu di ko dunde. Kon ñu xam ne jëmm jooju kenn la ci yoon wi, ndax sëtu Sëriñ Tuubaa boo xam ne Sëriñ Tuubaa wóol na la boppam, tàmbali la boppam, eggale la boppam, jox la ndigal la bopp nga di ko doxal, kon lu tumburanke la ci yoon wi. Kon nag loolu Sëriñ Mbàkke mën na amoon na jagle googu. Dundam gi nag lépp yiw la, lépp tawfeex la, lépp njëriñ la, ndax mu doon jëmm joo xam dafa doon woon Cheikhul Khadim, ndax ñi nga xam ne dañ doon ay njabootu Sëriñ Tuubaa nga xam ne ci ay leeram lañ bàyyi ko ci moom, ku ci nekk rek am la woon nga ak Sëriñ Mbàkke mën na am lante gu rafet. Yàlla dafa dogaloon ñenn ñi mu féete leen mag, ñenn ñi xëy na mu féete leen ndaw, waaye ñoom ñëpp maase woon nañu jox ko seen bopp, jublu ko ngir melokaan gi nga xam moom la meloon, ndaxte seede yi moom ñëpp dégg nañ ko. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi féete woon mag yëpp ñu gën cee ràññee Sëriñ Fallu, daan na wax naan sëriñ mii de bu sëñ mag bi del siwaatoon su ko suuf ñëpp nañ defal seen toogaay ba mu des moom moyen. Loolu rek yaakaar naa day na ci ak seede. Sëriñ Sëriñ Tuubaa boo xamee doomi Sëriñ Tuubaa di xalifa Sëriñ Tuubaa moo seede loolu, yaakaar naa loolu mu ci dajoon rek war ko mën a jàngat ay at, loolu leçon yi du jeex te day daal doy sëkk. Kon nga xam jëmm jooju nga xamee ne alxuraan karim la fi nekkoon, ndax daan nañ juñu naan daan na jàng benn kaamil wala ñaari kaamil bés bu ne, waaye seedal na mag ñi man fu ma noppee jàmmanteeg doomu aadama rek maa ngi ci alxuraan. Kon moom ko jëmee alxuraan la woon. Te bi mu nekkee bayti gii ñëpp seede nañ ni ku bëggoon sa aajo fajar ci moom ngay ñëw, donte aajo aajo zahir la, ku yittewoo ci ñaan boo ñëwee sa aajo fajo, ku yittewoon ci ndimbalit moo ci gënoon gaaw. Xeet ndimbal gën a jagleel na ko doomu aadama, te bëriwaat na ñu mu daan dimbali ñoo xam ne ay doomu cheikh lañu, bokk ci yoon wi ak ñàkk bokk ci yoon wi. Bëriwaat na koo xamee ni ci beneen yoon ngay bokk ci diine islam yi, waaye boo déggee jëmmi Sëñ Mbàkke mën na ak ndimbal gi nga xamee ni moom lay dimbali jaamu yàlla yi, boo ñëwee ci moom lépp lu doon sa aajo rek faj na ko. Kon nga xamee ni moom wutu na fi waajur tedd yi, nekkal fi Cheikhul Khadim, liggéey fi liggéey bu rafet ba nga xamee ni ñëpp boo nee jëmmi Sëñ Mbàkke mën na rek jëmmi Sëñ Tuubaa la xëy yëpp. Kon kooku mooy jëmmi ñi nga xam moom la ñuy ñaanal nii. Ñu teew na ci keppaaru Cheikh Mouhamadou Amine moom Sëñ Mbàkke mën na, di leeru sama maam bu sa moom Sëñ Fallu, ay ci ndigal ay kilifaam Muy sëñ Fallu moom sëñ Mbàkke mën na mu teel ko fii ci kër sëñ Soxna Maam Bousso di dundal noonu ni nga ko xamee ni moom la ko sëñ Tuubaa bëggee, noonu la ko kilifa yi santaane, muy jàng alxuraan, jàngi xasida, berne doomu aadama yi ak teral doomu aadama yi ak ànd ak ñoom ci bés yi di ko dundal. Kon loolu mooy li nga xam moom moo ñu ci dajale woon.
يا مبدئ الخلق يا من لا توجه لي ما لا أحب رضيت عنك يا الله. معيد أحمد عود قلت لي كرما في كل سهر ويوم فيك يا الله. مهي بخير حياة جدت لي أبدا فلك شكري بصف العمر يا الله. مميت قد سقت موتي للعدا ولهم مكاري سقت في الدارين يا الله. يا حي حمدي وسكري مع رداي معا مني يخص دون سخط منك يا الله. خيوم قد قلت لي ما كنت أطلبه بخير كسب إلى الجنات يا الله. أوصلت لي واجد الأسمان دون عنا لك الوجود الذي لي بان يا الله. يا ماجد اجعل لي الدارين مبتليا بخير كبر وحب ربي الله. يا واحد اجعل لي الدارين منفردا مع المنى بعزيز منك يا الله. لك التجائي بما الاختير يا سمدي بسن جملة من أحببت يا الله.